Lor ju nekk nag lor nañ ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la waykat bi di wax ne bul jortu bi noon yi di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla daf ko seetaan wala daf ko wacc. Yàlla seetaanu ko, wacc ko. Jépp lor ju ko jot, jotoon na yonent yi nga xam ne ñoo ko jëkkoon. Ndax mbit mu tat, nattu bu tat, kooku fay fooralu nit ak Yàlla, daf koy yokk maqaama rek tey de. Daldi léeb, bu fekkoon ne wurusu ngalam lakk ko ci safara, dana wàññi darajaam. Bon kenn du taamu balaa ngaa jariñoo sa wurus def ko ci safara de. Ni nga xam ne ni la safara di sellale wurus nag, noonu la nattu di sellale nit Yàlla de. Moo tax Yàlla di nangu yenn jamono yi nit Yàlla yi nattu di leen laal de. Waaye xam ngeen nag ne bari na loxo lu jóg jëm ci yonent bi, Yàllaa ko fekk de. Te booba xéefar yi bari nañ, te booba lu nekkat ñeme nañ ko. Su fekkoon Yàlla seetaan na ko, kon xéefar yi boom nañ ko de. Nit ñëwoon na bëgg koo rey. Sa xawras yoot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xareb Zaati Anmar. Bañ xaree ba xare ba jeex, yonent jàll xurwa dem ba sori saabaam ya, gis genn garab mu wékk fa jaaseem, sumeeku di sangu. Xawras séen ko ne Muhammad a nga na le sori saabaam ya, xamewut genn gànnaay. Yàlla na ma Yàlla rey su ma ko rey tey. Dal di fab jaaseem rek di raam, di watatu, di watatu, di watatu ba agsi yonent sallallahu alayhi wa sallam fa mu fekk, fa mu taxaw, xacc jaaseem. Ne ko: "Kuy dox sama diggante yow Muhammad tey, kuy tere ma rey la de?" Yonent ne ko: "Yàllaay dox sama diggante yow." Mu xacc jaasi ja rek, loxo ba lox, mu ànd ak jaasi ja daanu ci suuf. Yonent sol yéreem, dal di ñëw fab jaasi ja xacc, ne ko: "Kuy dox sama diggante yow?" Mu ne: "Kenn, xanaa sax mbaax rek de." Yonent ne ko: "Waaye man maa yow mbaax." Sànni jaasi ja bàyyi ko. Booba bu Yàlla nangoon na jaasi ja, bu Yàlla nangoon, kon keroog foofu la bakkanam yonent dem. Abu Jahlin bam ne dana rey yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, loosu kuyel gëlëm moo ko dogandu, loo xam ne ngaamu ko waa ngi ca asamaan, ngaamu suufaa ngay tege ci bopp bi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam de. Ana Ummu Jamil, jabari Abu Lahab, ba tabbat yada Abi Lahabin wàccee, Ummu Jamil jabari Abi Lahab dafa ne: "Muhammad man lay xas." Dal di xenu tëngëb doj ne fu ma fekk yonent rek toj boppam de, te kenn du ko mën a faj. Di dox ba ñëw fekk yonent a ngi toog, mu romb ko ñëw ci Sidina Abubakar mi dend ak moom, naa ko: "Ana sa waa ji, wan ma ko ba ma rey ko de." Abubakar naa: "Yonent gisul la." Mu ne: "Na may gisee, ndax silmaxa mën naa gis jant?" Mu dëdd rek naa: "Su ma ko gisoon tey ma toj boppam de," waaye gisu ko de. Ca xareb Xaybar, ca Xaybar yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Sidina Abubakar ak Sidina Ali ak mbooloo ci saaba yi. Booba ñu ngi xooloon teg yahood yi. Bu yahood amee soxla ñëw ci jullit ñi, jullit ñi dimbali leen. Su jullit ñi amee soxla ñoom it dem yahood yi dimbali leen. Yonent di dajale dëye joo xam ne daf ko bëgg a fayal nit, ne nañ dem ci yahood yi ñu dimbale ñu. Ba ñëwee rek yahood ya dal di dem ne ñu dem booltoo, waaw, sakkal ko dëye ji. Dem benn waay ñu di diisoo rek ne ana kuy dem yéeg ci kaw machine walukaay bi tiim kër néeg bi, na ko fay fab rek tiim ko ko toj boppam benn yoon rek ñu noppalu. Jibril ñoo wax ko ko yonent rek, yonent daal di ñibbi Madina. Tàgguwut sax ñi màndatoon. Bañ seetee xam ne yonent bi dem na, xam ne liñ doon fexe nag. Rek Sidina Abubakar muñ ak Sidina Ali ñaanu ak moom muñ muñ gisuñ dara. Ñu ñëw fekk si yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent wax leen li xew de. Ñu del si yeneen yoonu ñaareel. Seynabu bintu Haris dégg na ne yonent bëgg na yàpp, te yàpp gàtt la ci gën a bëgg, te tànk yee la ci gën a bëgg. Mu daldi rey gàttam, poson ko, poson poson ba nga xam ne ku ca lekk tib rek ñibbi àlaxira. Daldi ko wàjj rek ñëw tegal yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Sama hadiya ngoog." Yonent daldi fab rek mat. Waaw, gàtt ba wax ñëpp yi dégg ne ko: "Bul ma lekk, poson na ci man de." Yonent ne: "Yëkkati leen seen loxo." Gàtt bi ne poson na ci nekk de. Waaye tib booba mu ca sexoon, waaw, mujj na def ay jëyit nii ci, waaw, denq la ñam yi moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ba ci hoppi hoppam ji mu génne àddina, na ne: "Poson ba ma lekkoon ca Xaybar dañu di ma daane ba léegi, yëg naa nag ne dog na sama mbuum xol gi dem." Yahuud lépp lu yaay ci àddina ci ñoom la bàyyi ko de. Ne nañ ñoo rey Iisaa. Yàlla wax na ne waxuñ dëgg. Moom moo yëkkati Iisaa laqi ko ci asamaan, waaye ñoo rey Yaxya de. Yonent Yàlla Muhammad itam ñoo ko doon fexe rey de. Kiis gi xeet gu Yàlla bind mooy yahuud bani Israël. Moo tax Yàlla bari nettali seen xabaar ci Alxuraan.
Seen xisa wàllam yépp nettali nañ ko pour ñu xam seen mbon rek. Lu Yàlla bind ci àddina ñoo ci xees, te xay wu ne ci àddina ci ñoom la bàyyi ko, ci ñoom lay dellu de. Yàlla na leen Yàlla.